Waaw kay Mbaye, soxna Mbodia Mbaye di ñëwaat na. Soxna Mbodia Mbaye yaa ñëwaat ci réew mi. Ku koy tere? Xoolal, maay ñëw di ñëw di ñëw di ñëw bay wut ku ma ñëw man mii, man Mbodia Mbaye mii. Jàmbaari fàkk tëdd di gaynde njaay ni réew ma ak ñoom doo bokk ak ñoom i feem de. Barke Alaaji Fallu Mbàkke, maa ngi ku ragal du ko wax. Tata Mbodia Mbaye, vidéo sedd bi loo ciy xaar? Maa ngi kat ñëw naa de. Yow, vidéo sedd bi lu ma ciy xaar? Tekki leen di doy oyof yi, sedd baa ngi upp ndànk nii. Te jeeg ji nga xam ni seen doomu daaw ba mi ngi ci ren ba léegi, te doom bi dafa dee. Te waxoon naa leen doom day dee comme ni nit di dee. Xam nga lu ma bëgg? Ngeen tekki rido yi, fóot ko ba mu set, takk rido yi diisi nag. Tarkalla mooy tee cuuraay ci biir néeg. Mbodia Mbaye koy waxal jeeg ju ndaw ji, jeeg ju ndaw ji xamul dara. Di ma laaj man, ñooñu lay wax. Mag ñi wër juróom-ñaari réew dem ba dikk, taxu ñoo jóg moo taxu ñoo jóg Mbodia Mbaye. Dégg leen Mbodia Mbaye fi muy wax. Koy waxal, xoolal, fóotal rido yi ba mu set, takk rido yi diis yi. Mbodia Mbaye dama ne doomu daaw ba tuur leen ko ren, jënd këriñ def ko ci ànd yi. Jeeg ji dee leen boyal, dee leen boyal nag. Kaa la ñu waxante dëgg, sedd ab jeeg day boyal, te sedd baa ngi upp ndànk naan. Mbodia Mbaye, sedd bi ni muy uffee, mi ngi ëff ndànk nii nga di ko sentir. Kon teel koo gàttandu balaa mu yegg si. Xoolal, boyalal andi ba mu fees dell. Boo ba jëndee këriñ gu bari ba boyal ko, da ngay sotti ci ànd bi, bàyyi ko fa mu doon doom. Loolu mooy doom buy dund. Te jéggi da leen wax andi di ko tel ba mu xóot, nga suul ci këriñ gu dijji, jël këriñ xa jël xal sotti ci kawam, muy boy ci suuf. 2 fan danga koy taal këriñ, da ngay taal sa cuuraay muy neex. Saa yoo sulee mu bees. Xoolal, te jeeg day dekkil néeg guddi de. Ab néeg day jekki guddi, nelaw ba xaaju guddi, nga cëppeelu ni cirib, tel sa ànd ni toqal cuuraay, néeg bi dekkiwaat doon bees. Nga di ko Moodu Njaay jógal, néeg bi yeewu na. Néeg day yeewu xaaju guddi, fekk ànd bi moo ko yee, parce que soo ko tëlee ba monté waat ci cuuraay, néeg bi day gilliwaat di xëy neex. Fu ngeen ne? Te da ngeen di laaj wala da ngeen di bëgg a xam? Maa ngi toog àllaak si ni kenn du man. Xoolal, soo paree jël mukketi ci saal yi, mukketi ci néeg yi, fóot ba mu set, beesalaat. Ab sedd dañ koy waajal de. Góor ñu guddi génne leen poos yi, waaye jigéen ñi tamit nduggi leen. Kenn du leen ko wax nag, ndax jigéen ñaa ngi teggi seeni natt di ko jënd ji ay bagage. Jigéen ñaa ngi seeni jëkkër di leen jox ñuy dekkaliwaat di jënd ay bagage, ndax cuuraay ngi soog a neex, parfum sambura ngi soog a neex, lépp a ngi soog a neex. Kon mi ngi baax te mi ngi wóor te mi ngi neex. Waajal leen sedd bi, Yàlla nañ ci duggal bisimilahi rahmaani rahim. Ab jéegu tere tëdd nag, jéggi ci bari timis, barki Sëriñ Bamba, sedd bii seen xol bi lañ koy def. Sol ñeenti piliweer, yéen fu ngeen ne? Ñeenti piliweer ngeen sol ko, soli kawas, sol bone, teg ca darab, teg ca mbàjj, tëdd ni kamaj. Am na jeeg joo xam ne sedd bi seen xol bi lay dugg. Ab jeeg du ragal sedd dëggantaan tey teel a tëdd. Déedéet, bul teel a tëdd. Boo teelee tëdd dara du fa sotti. Bul tëdd waay yi, xaaral waa ji mu ñëw nga jox ko mu reel, tàngalal ko ndox mu sangu. Doo jàkkaaroog moom, taal cuuraay li muy neex, dara ay weex di jolli. Foofu la loolu gën a neexa nag. Kaa ma limal leen: sàcc sa jëkkër sedd la dàq, sëy bu neex dëggantaan sedd la dàq. Kenn du ñàkk, kenn du tooy, kenn du si néeg bépp àndandoo nugg ànd bi ni ci biir di gun-guni, taal gaat na cuuraay li gun-guni, parfum yi di jolli muy neex dëggantaan jaay. Barki Rasulullah, tey laa lay jàpp ba Sénégal njaay jëpp ñëw ni Mbodia Mbaye lu xew. Ma ne koy xoolal, damay ceetu ah sedd, damay beesaat, damay nekkaat ceet de. Xale yi na ngeen soxor kele, bu leen ma déglu kenn. Yow gérer leen sëy yi, bu leen sonn, bu leen tax yi. Yéen ñi xamul dara, yéen a ma tax di wax. Man jéggi dem ba dikk wër juróom-ñaari réew, Mbodia Mbaye soxlaw leen ah. Dañ waxante dëgg, xale yi yéen a tax. Xoolal, saa yu ma xaacoo damay retiré. Xoolal xale yi daraat ma ne ma maman bul dem, ndax boo demee fu nu jëm bougé wu ma mètre saa la yaayi ndagara wala déw ma ko. Maa ngi toog ànd ak yéen, ànd leen ak yéen nag di ko xoolal, den ànd ak yéen di wax ngeen di dégg. Man ngeen di wax ba yéen laay toog. Ku moom li Yàlla moom xooli jaami jël Mbodia Mbaye ni ko ci paccax. Allahu akbar. Mbodia Mbaye boo noppaat na tukki musuma nuppi. Xanaa dee, xanaa yéen déggoo leen ma. Waajuma parewu mbaa nuppi. Xale yi lay waxal.
Bu ndaw laa yor. Jeeg gi nag, bu ngeen pare daraa yu weex yi, di leen ko fonk te tey dekkal cuuraay guddi, tey defar salle de bain yi ba mu baax, di ci taal goowe kese, tey xër nag, parce que rideau yu diis soo ko taalee, soo ko lal monté, takk ko sa néeg, dafay attirer cuuraay. Moo tax boo defee goowe ba mu xër, danga koy bàyyi ba goowe gi dal, nga soog a fël sa ànd nag, fekk doom bi nelaw. Ndax doom bu xali tàng jër nii, kenn mënu cee taal cuuraay ba mu neex. Il faut doom bi nelaw ba nelaw bay xoole benn bët, nga soog a coppati cuuraay ni ko ci teg. Te ngeen di waajal nag, ndax fi mu toll déguisement nag sedd la neex. Tegal leen ma piliweer yi, yéen jeeg ñi ma ngeen piliweer yi diis nag, ñi ma ngeen piliweer yi diis nag, gann nag teg la ko. Ab sedd kenn du ko dugal ci xol. Sedd boo ko dugalee ci xol mu napp la, dalay napp, nga téye ko di kof kof, doo mën a ceetu dara lu baax, doo mën a say dara lu neex. Déguisement yi ci la dàqe, trois pièces yi ci la dàqe, robe bu yegg si oom, nga teg sa manteau ci kaw, day mën a taaj ndékki ak nga mën a taaj ndékki. Fanaan ci ba pare, yow suba sangu farata ba la neexee, nga taggawaat sa manteau, defaral sa jëkkër ndékki mu neex. Mooy robe bi gudd yooyu noonu fii la neexee. Sedd dafa am déguisement à part bi nga xam boo ko solee doo yëg dara te di nga toppatoo sa jëkkër. Waaye jeeg boo xam ne balaa sa jëkkër a wàcc, fekk na nga nelaw a nelaw a nelaw ba génn àdduna, koy toppatoo yow, koy toppatoo? Ab jeeg day tëddeendoo, ab jeeg day tëddeendoo. Kon dee leen tëddeendoo te bàyyi genn càggan gi ngeen di càggan tarkal la nag ci seen néeg yi nga xamante ni tarkal la. Bu sa jëkkër ñëwee fekk la nga nelaw ba ŋaang, du cuuraay, du dara bu weex ba wala dara bu weex ba nga jiitu ko ca ni mbàpp di nelaw. Boo jëmbaay dekkal na sedd bi. Dama ne jeeg ji ngeen jóg, jeeg ju ndaw ci jóg leen te yee góor ñi tarkal la, jàkkaarloog ñoom, di leen tel ba àdduna tukki, jàkkaarloog jeeg ji di leen tel ba Sénégal njaay wàcc lu xew fii, nga ne ko sama jëkkër la, ma moom ko, di ko riitam mbale ba mu neex. Kon jóg leen te préparé sedd, kenn du ko ragal, ndax soo ko ragalee mu napp la, sa biir xol lay nekk. Kon jeeg ji, vidéo sedd bi mi ngi nii, na cuuraay jolli, parfum chambre na jolli, déguisement yi na rafet, tarkaala ngeen di pelloo tey bañ a tëddi, teel a tëddi, dee leen toog di xaar seen i jëkkër ba nu jëkk, ngeen jox leen ñu reer, solo leen déguisement bu rafet, te xoolal préparé leen ba julli waxtu ba pare nag, ba reer ba suur, raxas tànk yaag yépp, jàkkaarloo ñu leen nijaay nag kaay lu waay doon jaay léegi mu lamb maa ngi yoor yoor, timis, tàkkusaan, ci sedd bi liggéey woo fu ma wéeta sant ko dama ciy nekk. Da leen bàyyi xel nag ci loolu. Loolu bi fi la neexee, nee naa leen sëy yëpp a neex, waaye sedd ak nawet benn dàq ko ci, rawatina sedd, ndax nawet sax day tàng, waaye sedd, sedd moom mooy seen baay. Kon jéeg bu ci xóot dina yaacaaral ba sedd retraite te gañe woo ci dara. E xoolal, kon nelaw nga ah. Xale bi yëpp ngeen génn caay caay gi, génn vulgaire gi, génn wëyu gi, te tal góor ñi, te toppatoo leen, te jëlal ma téléphone yi tegal ma leen fële, te xoolal di jënd seen jëkkër yi, te sëy sëy bi lu ngeen def doyul. Góor ñi génn leen poos yi, jox jigéen ñi ñu duggiwaat beesal. Waaye jigéen ñi it dem leen nag tarkala, lu ngeen mën a dënd seen doole bëggal ko seeni jëkkër, dem leen ci, bu leen sonn, bu leen tàyyi, xëcc bu daggul dikk. Jox leen maman Mbuuja Mbaay nopp, maa ngi yéen baa jëna fi ndax si barke Alaaji Fall. Mbaay, waaw kay Mbaay, soxna Mbuuja Mbaay ñëwaat na. Tata, man kat damaa jaaxle, ndax fi ñu toll nii dafa am ñaar yoo xamante ni muy cristal bi, muy kii nu mu tuddati, pasti bi. Ñaar yooyu daal dama cee jaaxle ban laa ci war a utiliser, ndax boo ci laal ñu la baaxul. E pasti baax na, jëlal pasti. Xale bu jigéen bi, pasti amul benn effet secondaire, moo fi nekkoon démb. Mant bi ci pasti, mant bi ci pasti, nga mbëcc ko ba mu saf, nga yëy sa doon di galaas ni tuuti, nga toog nga gis sa gémmiñ gi li muy non li muy dégager. Parce que moo fi nekkoon démb. Eh xoolal, xam nga lu bon, cristal bii doon beree bu sew ruuj weex tàll, nga seq ko di bëgg a rey sa bopp, say bët di jooy, nga jàpp ca góor ba ay rongoñam di sotteeku ba baaxut. Boobu mooy gaaw a tëleloo góor. Mais pasti mant bi ci pasti amul fenn. Barke Allah ji fàll, yow xale bu jigéen bi, mant bi ci pasti amul fenn, utiliser ko te wàññiwul dara góor. Pasti boo macc ba suukar ci deñ, yow nga tëj sa glace te tuuti rek nga sax ko tuuti, nga xool li mant bi di attiré góor bi ci mant bi. Pasti lépp luy mant ci Sénégal, pasti bi ci dàq. Est-ce que yéen a ngi dégg Mbodia Mbaye? Ay Mbodia Mbaye, tëjati sa gémmiñ gi, noppil. Mbodia Mbaye, doo noppi, musuma noppi. Eh yow, suma noppi àdduna tukki, réew mi yëngu, gars yi man la ñuy xaar. Eh jéggu ndaw ji mën la bëgg.
Maa yónni yàkkamti ma, musuma noppi. Pasti bii jël ko raxas sa macc ko ba suukar si deñ. Yow xale bu jigéen bi may laaj, sa gémmiñ gi rek bu setee wicc, nga pat ko ba mu neex, nga seex pasti, nga xool pasti li muy jariñ. Pasti maa ko bëgg. Pasti baax, pasti neex te pasti wóor. Xale bu bul daw pasti, jëlal ma pasti, macc ko ba suukar si. Xoolal, xoolal loo ko jox ci néeg bi da koy delloo de. Xoolal, jëlal ma pasti bi waaye nga way ci, wayal ma ci micro bi pasti Sénégal jaay wàcc. Borom micro bi dina la décorer, ah, dina la décorer, dina la jox sa cër, dina la jox sa gëdd. Mante boo gis Sénégal muy circuler, pasti ci dàq, amu ci morom. Léegi rek la jamono neex, yeneen yi génn, kaa yi génn, situation yi génn, ay safal ak ay daqaar ak ay njambaan ak ay xorom polleeg yépp génn, mais passé seen bàyyi démb la woon, tey soog a ñëw. Góor yëpp moo ci gën a neex, moo lay delloo li ngay laaj, moo koy attiré. Yàlla boo toj galaas soo xaar ko tuuti, doo ko defati de, musoo koo defati yow xale bu jigéen bi. Kon bul tiit ci pasti man ngay wax. Bu njëkk pasti rek a fi nekkoon, léegi la xale yi génn, njambaari daqaar yi fi nekk yépp rëba ko ci. Da ngeen moytul ma ko nag. Dégg naa mi ngi wéy di am ba léegi saf-safal yi, moytu leen ko xale yi, feebar yi dafa bari. Kanam lu mu naturel naturel moo gën. Xale jigéen ñi, kanam lu mu naturel moo gën. Bàyyi leen lu ne ngeen utiliser ko, bàyyi leen lu nekk ngeen utiliser ko. Feebar yi bari na te médecins yi wax nañ ba sonn, médecins yi wax nañ ba sonn. Kon wàññi leen, surtout ñun jigéen ñi, cancer daf ñoo yomb. Il faut ngeen wàññi saf-safal yi. Parce que bii soo ko jëlee, loo bëgg ci néeg mën na la koo liggéeyal, barki Sëriñ Bamba. Te xoolal, doo yàqu, du la andil benn problème, amul benn effet secondaire, te sa jëkkër day kontaan ci yow, da lay bégee ndax mënul wàññi dara góor. Waaye cristal bi nga xam ne kenn xamul fu mante gi jóge, kenn xamul fan la mante gi, ñu jël ko nag di ko bateeg meew, di ko bateeg chocolat, di ko bateeg lem. Xale yi ngeen jël ko di way micro yi rek. Boo gisee fi doon ni xaaji micro yëpp amatu doole, yëpp a faible. Eh, du parce de parce que faible ko de, la ñuy njambaan ca biir mante jaag chocolat ba ak meew ma moo leen jàpp. Eh, góor ngóoraam lu saf-safal yi ngeen di jël ni di ko utiliser, yéen a ngi gën a lor góor ñi te taxul dara neex. Ah, parce que Sëriñ Bamba, lu leer laa lay wax. Cristal dafa tàng te moom lañuy jël di ko bateeg meew ji, di ko bateeg chocolat ji, di ko bateeg lem ji. Ngeen koy jël di ko rey seen bopp, da leen ko liggéeyee seen bopp. Yéen xale jigéen yéen lay waxal, dee leen ko jël macc ko bu sukos de, nga toq ko sa tuuti ndox, teg ko sa kaas, wengal ko. Soo paree sotti sa lem, batti ko, batti ko, batti ko ba mu saf sap, nga sànni ko sa frigo. Day naturel parce que moom mante bi soo xasee ba bàyyi mante bi da lay bàyyi, day des tuuti tàkkamtiku buy des si yow, mais mante bi day bàyyi. Mais cristal di nga ko bàyyi ba pare toog yow, say bët di jooy, say baxata di génn, say nopp tëx, ndax mante ba dafa am doole te baaxul ci góor. Mante bu bari, maa la ko wax nag, Mbodia Mbaye maa ko njëkk a vidéo ci Sénégal, moytu leen ko ndax baaxul ci góor. Kon yéen ñi ngeen di utiliser, yéen a rey seen bopp, réaliser seen i jëkkër, ndax góor gu fi néew kàttan ngeen ba ko fi war ngeen ne sama jëkkër mënatul dara. Munoo boole nag lu nanga mariner ko bëgg a tongal sa jëkkër pare bëgg mu mën dara. Am na fu muy toll léppay bay. Moo tax saf-safal danañ ko moytu. Sama bopp ma la gënal du bañ naa la. Saf-safal yi su ngeen ci yeewoo di ngeen ko teg ci suuf, ndax wax naa ci ba sonn. Il faut ngeen arrêté ko. Lu na ngeen jàmbaar, lu na ngeen mariner ko, déedéet. Man Mbodia Mbaye, soo may laaj loo gën a bëgg ci biir ne man la pasti. Pasti mooy faj jàngoro yi, moo la du defar benn effet secondaire, te li nga bëgg la lay jox. Sa waay kontaan ci yow, nga pare am bànneexu xol, ndax mante bee des sa biir xol bi di génn di ah non. Xoolal, xoolal di attiré wu nu neex noo xam dalay sax mujj jaaxal. Xale bu leen foofu, bu leen caaxaane seen bopp, ay gentleman ngeen yor. Waaye nag bu ngeen bëggee boole kaani, limon, dakar, vinaigre, lépp ngeen mariner ko bu ko utiliser seen kanam yi. Nee naa leen ba tey, jéeg bu bëree lu muy utiliser ci kanamam, après bu demee ba arrêté ko, bu fa jëkkëram demee ëllëg dootu ko safati dara. Da ngay mel ni yàbbi, parce que la nga tàmmoon di def moom nga defatul. Ay Mbodia Mbaye, saa yoo génne toj Sénégal maa ngi la ilaha illallah. Da ngeen ma koy nangul nag, nangul leen ma lii nag, jël ma ko, téejal ma ko ba mu baax, ngeen yan ma ko di ma doxal ak moom may wéyal ci Sénégal. Ku nangul Yàlla dogal doo sonn, sa xol du jeex. Maa ngi toog man Mbodia Mbaye, saf jigéen ñi, saf góor ñi, Yàlla dogal loolu. Wax ñu dégg la yombul de, parce que Sëriñ Bamba du ay caaxaan. Nee ma jàkk yow xale bu jigéen ba tey waxuma ak yéen wër ba toog de, maa ngi ci jeeg ju ndaw ci jaww laxasuma. Saa yoo nee damay def demi tour ñu ne la Tata boo demee fu ñu jëm, bu la déggatu du ñu xam fu ñuy taxaw. Ma del si waat, yokkaat jom ji, amaat courage. Yéen lay waxal de, jégg ndaw ji ñu dem ba dikk taxu ñu may jóg, jox leen ma nopp. Bañ du bëgg, waaye bëgg du bañ. Barke Alaaji Fàllu Mbàkke, bañ du bëgg, waaye bëgg du bañ. Ki xas ba bëgg, bëgg na ba pare, kenn mënatoo tax mu bañ. Li la Yàlla dogal. Billaay boo jàmbaay boo noppee ma bala. Kon dee leen def attention bu baax a baax, parce que baax na, mën naa régler néeg. Man soo ma tegalee lépp lu ñu di utiliser ci biir néeg, man boo jamaay man la paste glace laa ci soxla. Paste glace rek du la yàq. Loo gën a jëm mag da ngay gën a jongama, da ngay gën a belli. Ah, sa jëkkër dina la nopp, li nga gën a bëgg ngay am ci biir néeg bi, parce que manto paste moo neex. Démb la woon, du tey. Xale da ngeen di judd fekk ko fi. Kon paste bu leen ci tiit, def leen ko leen saf, waaye moytu leen cristal yi, lem yeeg tàngal yeeg vinaigre yeeg moutarde yi ci biir néeg yi, moytu leen ko, day tax ngeen yàqal seeni góor. Te tey góor gu fi ne birib dip ñu tonga la dara la ne dar man dara. Kon def leen attention bu baax a baax, parce que nag tarkal la démb la woon, mag ñoo ko fi bàyyi woon. Te kaay ma wax la, li muy jariñ ci néeg bari na, te mantam neex na, te loo ko jox mu delloo la ko. Waaye nag njambaaru daqaar yeeg vinaigre yeeg chocolat yeeg tàngal yépp ci biir néeg yi, moytu leen ko. Waxoon naa leen ko nag, ndax jàngoro ji ci yéen lay ne. Te ay jeeg ju ndaw ngeen, ay xale ndaw yi demagul fenn, kon waroon leen a yàqu, mën ngeen a puus ba ci kanam. Kon utiliser paste ba bëggee sa néeg neex, toq ci tuuti glace. Mbodia Mbaye wax lii di xaar leneen.